Mbokki jullit yëpp ak mbokki dëkkandoo yi, mbokki réew mi yëpp ak mbokk gox bi, rawatina waa Saloum yëpp. Xanaa di wax rek ci fi jamono toll, muy actualité, te jamono yi ñuy toll ci wote gox goxaan yi, nga xam ne décentralisation bi nga xam ne moo am ci réew mi, gox bu nekk dañuy tànn ndaw loo xam ne mooy dëkk ca gox ba ngir mën a doxal gox ba. Bu loola jàllee itam, ñu tànnaat ki nga xam ne mooy jiite département bi ak département yi ci réew mi yëpp. Loolu yëpp nag liñ ci soññee rek mooy liñ ci soññee suñu bopp, mooy liñ ci soññee waa réew mi, muy soññee kilifa yi. Ndax Sëriñ Bassirou daan wax ne yëngu bu nekk na nga bàyyi xel dal ga, waaye bu yëngu-yëngu ñëw rek yóbbaale la. Bu boobaa bu dal gi amee rek da nga rus, te diggante bi gàtt na, te buñ toogaatee ay at yu néew, 7 at, danañ ko defaat, muy watee gox goxaane. Bu boobaa nag ki nga tànnoon, mu fekkee li nga séentu woon ci moom mën na ko, def na ko, fale laal xam su ko deful nga jëlee ko fa teg fa keneen. Loolu nag yaakaar naa ne jurul coow, ndax kenn ku nekk li ngay ñaan mooy lépp fekk la fi jàmm, mu jeex ak jàmm. Kon ñuy ñaan waa réew mi ñu ànd ceeg dal, xam ne ñoom ñi koy xëccoo ñëpp doomi gox bi lañ, gox bu ñu mën a nekkee doomi gox booba lañu, am yaakaar ne mën nañoo doxal gox ba, am seeni programme, ñu teg ko wan ko nit ñi. Bu doyee nit ñi ñu wateel leen, bu leen doy ñu xool ku leen doy ñu wateel ko. Loolu yaakaar naa ne jafewut, ndax ku ne gis na ne réew mi bi mu amee indépendance ak léegi, mel na ne Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, Abdoulaye Wade jaar na fi, président Macky Sall jaar na fi. Te ñooñu ñëpp bi ñu fi daataa jaar ay gox-goxaan lañ doon laaj, te kenn ku nekk kenn ku ne sa mbir. Kon nag ñuy sàkku ci mboolem askan wi ñu xam ne lii du lii politique la, waaye nag mënees na cee defaree sa gox, waaye nag des ko ci yàqee. Kenn du yàq alalam. Kenn ku nekk bu bis baa na nga dem nga sangu ba set, nga dem wate ji, tànn kan la doy nga wateel ko ngir mu defar réew mi. Te bañ a àndandoo itam ci riir yi. Kenn ku nekk ki ngay tànn doy, bu xaalis tax, bu dara tax, defar gox ba nga woteel ko ngir bu ëllëgee lu mu def ci lu baax mu yiw, lu mu def ci safaan it na nga xam ne sa carte moo ko fa teg. Waaw, bul ne danaa wat du ma woteel diw ndax dafa sori wala nangam nangam, na nga ko woteel ngir xam-xamam ak yaakaar. Loolu nag maa ngi koy soññee sama bopp, di ko soññee boole askan wi yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.